Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Googu muxjilatan, Sëñ Tuubaa nee na julli gi ci boppam aji gàccal la fii husniha ci taaram ba, moom julli gi taar bi muy àndat al yaquuta wurusug yaquuta. Nee na julli gi ci boppam wurusug yaquuta lu muy rafet rafet, julli gi nii may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam moo ko gën a rafet, moo ko gën a taaru. Muxjilatan aji gàccal la fii husniha ci taaram ba, ci biir taaram ba al yaquuta wurusug yaquut lu muy rafet rafet, julli gi ak sëlmal gi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam gàccal na wurusug yaquuta ci taar. Taquudu dana wommat moom julli gi lil xisaani ci ak taar xóotan dund, xóota ak geneen dund. Ñan la koy womatal? Mu ne xaaniyatan jongoma yoo xamee ne fii xidriha mbir mu ñuy nekk ci seen biit bergend ya mosoona doon ñu ñu gaw ñu ñoŋal. Waaye jëmmi taggi julli ak sëlmal gi ta'budu danuñu jaamu baax ni Yàlla mi fee sax ta du faatu. Xamaa koog dana xaare xusoona koog dana ñoŋal. Waaye bikran mbir mu ñuy xeej muy ay jànq yoo xam ne kenn mosuñu xam góor, mosoona tan doon ñu ñuy denc, doon ñu ñu ñoŋal. Xanil fansa i walis lépp luy xeeti mooy Yàlla muy njaalo. Waaye ba tey julli gi ak sëlmal gi te joodo dana tabe bil xadaay li nga xam ne mooy añ ya wala asaay ak reer ya. Waaye tax bituha dana ko ñee al xóoru jigéeni xóorul ay ni yëpp maan mboolem seen fil husni ci taar. Mufhimatan waaye nag aji wedam loola muy julli gi ak sëlmal gi lil mufliqiina lusni ñeel way jot jote ñi ci ay làmmiñ. Al mufliq mooy ki nga xam ne dafa mën a xutba ba lépp lu mu wax rek nit ñi dañuy dar seen gémmiñ ngir dafa fasaxa ci mën a wax, moo xam ci nasmu wala ci wisar. Moo tax ma ne moom julli gi ak sëlmal googu nga xam ne moom lay def mu fi matan aji wedam loola lil mufliqiina lusni ñeel way yéeme ñi ci làmmiñ. Ñi nga xam ne saa bu ñu waxee rek mboolem ñi eloka ñëpp ñi am balaaxa ñëpp dañ ciy tiit ngir seenu mën a wax ak fasaxa. Su ko defee nag samay tuxoo ma tuddee ko fatal badihe hubbeeg Yàlla muy aji fent lépp te xoolul ko fenn albaqi te doon ko fee sax te du faatu. Fii xidmati raqi ma def ko ci liggéeyal ka nga xam ne mooy aji yëg ja ila tibaaxi jëm ci déelee asamaani juróom-ñaare, muy jëm ci rañaan jëm asamaani juróom-ñaar. Mu ne julli gi ak sëlmal gi dana gàccal taaram ba wurusug yàqoota. Kon boobu benn la muy xasida gi ci boppam wurusug yàqoota lu muy rafet rafet, Sëñ Tuubaa nee na maanaam jëmmi xasida gi moo ko gën a rafet ci taar. Waaye ba tey moom xasida gi muy julli gi ak sëlmal gi jigéenu xóor jigéeni jongoma yi nga xam ne ñoo nekk ci seen biit bergend yi muy jigéenu xóorul ayn yi, maanaam taar ba nekk ci ñoom ak dund ga ñuy dund, leer ga nekk ci ñoom nga xam ne xeeti dund maanaam ñoom leer mooy suñu dund, nee na xasida gi moo leen ko yët. Day wane rek maanaam xasida gi moo leen gën a taaru muy jongoma yi nga xam ne dañooy nekk ci seen biir bergend yi ba noppi nag te ñuy sangewu, mooy nga xam ne duñ génn mukk, duñ xool benn góor, ndax fa leen Yàlla denc foofu la ñu nekk. Hóorun maqsuuraatun fil xiyaami lam yatmisuna insun wala qablahum wala jaanun. Moo tax mu ne taar ci boppam ak dund maanaam jëmmi julli gi ak sëlmal gi moo koy womatal jongoma ya nga xamee ne dañoo nekk ci seen biir bergend yi, te la ñuy def ci biir seen biir bergend yi dañ leen faa gaw. Waaye julli gi ak sëlmal gi day jaamu Yàlla ba tey. Yàlla mi nga xamee ne mooy ki nga xamee dana xaare waaye dana sangewu ab jaamam. Waaye itam dafa ñurule julli gi mu mel ni jànq boo xamee ne ndaw soo xamee ne mostu xam góor, nga xam ne mostu xam góor, muy jànq boo xam ne mostu xam góor, kooku la ñuy wax bikru. Lii yëpp maanaam kinnaaye la ci rafetaay, day wane ne lépp lu rafet rek julli gi moo la gën a rafet ak sëlmal gi. Waaw, day mel ni jànq boo xamee ne dañ koo ñoŋal, du génn kër way juróom mukk, du njaalo, du gisante góor, du def dara. Waaye ba noppi nag julli gi ci boppam dana tabe añ ak reer. Mooy bu ëllëg yi mal xamee maanaam mooy tabe jigéenu wóorul ay nii wala ñu dugg aljana ñëpp moo leen di tabe añ ak reer. Lépp luy xëyte añ ak reer rek maanaam julli gi ci boppam dana ko tabe, mooy dana ko may. Waaye julli goo xamee ne jigéenu wóorul ay nii lu ñuy am am taar, maanaam jëmmi julli gi ak sëlmal gii ma julli ci yonente bi ak sëlmal ko, maanaam julli gi moo gën a am taar jigéenu wóorul ay nii, maanaam julli gi gën a rafet. Waaye mboolem ñi nga xam ne dañoo mën a wax jote làmmañ, te bu ñu waxee nga def sa gémmiñ ngir seenu fasaa am balaaxa, julli gi saa buñ déggee julli gi wala ñu gis ko dañ ciy wedemee. Moo tax na ma far tuddee ko maanaam fatal badihal baaqi fii xidmati raaqi ila tibaqi, tuddee naa ko xubbeeg Yàlla mi fee sax ba faw, dégg nga, te du faatu, waaye nag doon ko fent lépp te xoolu ko fenn. Ma def ko nag ci anamu ko liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy ku yéeg ci alburaax xotti asmaanu juróom-ñaar jëm di diyaaleeg boromam subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne muxjilatan muy julli gi ak sëlmal gi aji gàccal la fii husniha ca taaram ba al yaquuta wurusug yaquut benn ngoog. Te xuur dana womatal lil hisaani ñeel li nga xam ne moo di taar xóotan ak dund, xóota ak beneen dund. Ñan la koy womatal? Mu ne xaaniyatan jongoma ya nga xam ne muy jigéeni warul ay nii, muy jongoma ya wala jongoma joo ko mën a déggee rek, moo xam jigéeni warul ay nii la wala jongoma yi nga xam ne dañoo fegu. Waaye xaaniya moom mooy jongomay aljana yi, mooy xóorul maqsuraatun. Ñan lay womatal taar ak dund? Mu ne xaaniyatan mooy jongoma ya fii xidriha, jongoma ya nga xam ne dañoo nekk ci seen biit bergendiya, masoona doon ñu ñu gaw ñu ñu ñoŋal ci seen biit bergendiya. Waaye julli gi ak sëlmal gi ba tey tax buru dana jaamu baat ni Yàlla ma fee sax ba faw te du faatu, xamaa koog dana xaar xusoona ci li nga xam ne mooy sangewu, mooy ak tata. Waaye julli gi ba tey bikratan mooy gën, mooy dana womatal taar bikratan xeej, dafa mel ni xeej masoonatan ba de buñ ñoŋal, muy jigéen goo xam ne du génn fu mu nekk mukk te mostu xam góor, góor mosu ko xam. Bikratan xeej muy jànq masoonatan ba de bu ñoŋal anil fansa walis lépp luy ñaawteef, jànq boo xamee ne kenn mënu ko, kenn mosu koo xam mu siix ak dara góor, kooku mooy fansa yi. Waaye tëjur dana tabe mum julli gi ak sëlmal gi bil xadaayi ci añ wal asaayi ak reer, mooy maye añ yi ak reer yi. Waaye tax bi tuwaa mum julli gi ak sëlmal gi dana ko ñee alxóoru jigéen warul ay nii ma at ñoom ñëpp fi lu ni ci taar. Maanaam julli gi may julli ci yonent bi ak sëlmal ca moom, jigéen warul ay nii lu ñuy bëri bëri taar, wallahi danañ ko ñee ci taar. Mu fi matan waaye nag aji wedam loola lil mufliqiina lus nu ñeel way yéemi ñi ci làmmiñ ci mën a xutba, nga xam ne bu ñu waxee rek ñaam balaaxa ñëpp dañuy tiit ngir seenu fasaa. Ba tey julli gi ci boppam moom dana wedam loo mboolem ñi nga xam ne dañoo fasaa te am balaaxa. Waaye nag sa maytuhoo maa ngi ko tuddee fat al badihe xubeeg Yàlla muy aji fent ji al baqi te doon ko fee sax te du faatu. Fii xidmati raqi ma def ko ci liggéeyal aji yéeg ja ila tibaqi jëm ci diire asmaan yi, mooy ku xotti asmaan yi juróom-ñaar Yàlla woo ko fa di diyanteeg moom, di diyanteeg moom, di diyanteeg moom ba la ko fa soob moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ñaan gi rek lay junj. Wa asalu dana ma ñaan Allah Yàlla bi wàcc yi ci jëmmam ja alkarim ji daa ji tedd. Wa yuqur dana womatal lii jëmee ci man maa arom lépp lu may sàkku bi nabi ci darja yonent bi. An laa yesaalu li ma koy ñaan na ngir jëmmam ju tedd ji mooy mu bañ a dëñ mukk saani saam bii way bisra doon mbégte lil Mustafa ca ka ñu tànn ka xayril baraya kay ngën ci mbindeef al busra kay mbégte. Nee na maa ngi ñaan sama borom di ko jaaree ngir jëmmam ju tedd ji képp moo tax ma di ko ñaan. Jëmmam ju tedd ji daal ci laa koy dagaan. Yàlla boo koy ñaan, boo ko dagaanee ngir jëmmam ju tedd ji képp mu may la. Li ma koy ñaan mooy maa ngi koy ñaan moom Yàlla mi nga xamee ne daan ma womatal lépp lu may bëgg ci darja yonent bi, kon nag dama koy dagaan di ko ñaan ngir jëmmam ju tedd ji. Woy wii bum dañ mukk di doon mbégte ci Mustafa ci yonent bi. Fuñ koy jàngee ak fuñ ko yoree yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi bég. Feeg mi ngi ci kaw suuf rek yonent baa ngi bég. Yonent bi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla yëpp, waaye mooy busra, mooy mbégte, mooy jëmi mbégte moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi koy ñaan wa kaw noo ak nekkam xayra salaatin di ngën ci ak julli wasalaam ak sëlma indal la si fa ka nga xamee ne jaa adikkee na bi ahsanil kalaam gën caa rafet ak wax. Wa kaw noo ak nekkam moom julli gi ak sëlmal gi indal badien fa Yàlla muy aji fent lépp te xoolu ko fenn albaqi te doon ku fee sax tadu bilantiha in ci lurul muy am yemukaay mat la bas subaaqi Càkkuteefu woy jiituña wa kawnuhu ak nekkam ba tey sarfal olomi di ndambi xam-xam yi turan mboolem seen. Wa kawnuhu ak nekkam ba tey ind sakoori fa Yàlla muy santaakoon bi biraaj di li nga xamee ne moo di ak tiraanga muy ak mbaax. Moo tax mu ne gannaaw ba ma dagaane ci Yàlla ngir jëmam ji tedd ji moom mi nga xam ne lépp lu may bëgg dana ma ko matal, dama koy ñaan woy wi bañ a doon bañ a dëñ mukk di doon mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi xam ne mooy mbégte. Nga xam ne waxtu ne woy wi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy doon mbégte ci moom. Maa ngi koy ñaan ba tey woy wi muy xasidi gi muy ngën ci julli ak sëlmal fa yonent ba nga xamee ne moo ñu indil gën caa rafetu waxtu mooy alquran. Maanaam daal fa yonent yi boo fa demee boo ko laajee ana ban julli ak sëlmal moo gën moo la gën a neex, danaan la mooy xasidi gi nga xamee ne mooy fathul badi al baqi fi xidmati raqi ila tibaaxi. Dégg nga? Maanaam daal boo demee ci yonent boo ko laajee waaw yow ñuy julli ci yow ñëpp di sëlmal ci yow ana ban woy moo la ci dàqal, loolu la lay tontu. Xasidi gi moom jiga mooy fatul mukarrimil baqil badi fi salaati alal mukarrimil badi, loolu la lay tontu. Kon xasidi gi xasidi gu neex la gu yéeme la. Moo tax mu ne maa ngi ñaan sama borom xasidi gi doon ngën ci julli ak sëlmal fa yonent ba nga xamee moo ñu indil ahsanil kalaam mooy gën caa rafetu waxtu mooy alquran. Maa ngi ñaan sama borom fa Yàlla moom mi nga xam ne mooy aji fent lépp te xoolul ko fenn, moom mi nga xam ne mooy ko fay sax du faatu. Woy wii ma amee ci mboolem càkkutéef ñi fi jiitoon yëpp ba amee ci loo xam ne sax du am yemukaay. Maa ngi koy ñaan moom Yàlla julli gi ak sëlmal gi muy xasidi gi nga xam ne xam-xam yëpp muy seen ndab, nga xam ne ndab yi xam-xam yëpp nekk ñi sott leen ca, maanaam muy xasidi gi yëpp la wax nag. Waaye maa ngi ñaan sama borom moom mi nga xam ne mooy santaakoon bi fa moom xasidi gi nekk fa li nga xam ne moo di ak mbaax. Waaw, lépp luy xeeti mbaax maanaam mu daje ci xasidi gi, lépp luy xeeti mbaax rek daje ci xasidi gi. Wa kaw noo inde sakooril birra. Sarantu yoonal naa fi salaati ci julli wa taslimi ak sëlmal ala nabi ci yonent bi nga xamee ne madinatil ulum mooy njëndi xam-xam ya, mooy dëkki xam-xam ya. Nee na commencé naa nag di julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy moom mi nga xam ne mooy ku Yàlla déyki ba noppi yónni ko, mooy njëndi xam-xam, mooy dëkki xam-xam. Moo xoo ne ana madinatul ilmi wa aliyun baaba, man may néegu xam-xam, Aliyu mooy buntu ba. Kon moo tax mu ne commencé naa nag yoonal ci julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy njëndi xam-xam yi. Yàlla yow Yàlla kon commencé naa, mu ngi commencé julli julli yu rafet la, benn bu ci nekk ak na mu koy julli ci yonent bi. Yàlla yow Yàlla sël Yàlla nga sax dàkku julli wal tuslim te sëlmal sarmada ba faw alal la si ci yonent bi nga xam ne sa maytuhoo yaa ko tuddee Muhammad turam mooy Muhammad. Wa ali na nga julli ci waa këram wa sahbi ak sahabaam ya wa bariki te Yàlla na nga ko dolli barke. Yaa malikan yow aji moom, dégg nga, yaa malikan yow mi nga xamee ne yaay aji moom fil mulki sa biir nguur gi lam yu saaraki te deesu ko bokkaale kenn. Yow sunu borom Yàlla na nga julli te sëlmal faw ci yonent bi nga xam ne yaa ko tuddee Muhammad, na nga julli waale ci waa këram ak sahabaam te Yàlla na nga ko dolli barke. Yow mi nga xam ne yaa moom sa nguur gi yow dong te doo ko bokkaale kenn, kooku moom Yàlla rek la. Nguurug suñu borom gi amul kenn ku ko bokk ak suñu borom, moom kenn képp la. Dana ci yaatal mbindeef nag, dégg nga, waaye nag moom rek moom Yàlla. Yaa malikal mulki lii wax sax doona joon fil mulki wal malakuuti ndax la Yàlla. Warham Yàlla nga dollee yërëm, wa karim Yàlla nga dollee teral, waxtarim Yàlla nga dollee xormaal Muhammada Muhammad bi qadrika ci sa kattan gi al asima ga di aji màgg, yaa man yow mi nga xam ne fu mi daa santees na la. Yàlla yonent bi Yàlla nga ko dollee yërëm, Yàlla nga ko dollee teral, Yàlla nga ko dollee xormaal, moom mi nga xam ne mooy Muhammad, mooy ku Yàlla sant melo biiram ak bitim. Na nga xool ci sa kattan lu màgg li rek, yow mi nga xam ne ñëpp yow la ñuy sant. Kon nag yonent bi maa ngi dagaan ci yow man Sëñ Tuubaa, yow Yàlla na nga ko dollee yërëm ak teral ko, na nga ko dollee xorma ba foofu moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nga commencé nag ca saar ya, mu ne waxtu Yàlla na nga bindal la ñeel yonent bi adda hurufil fatiha, limi xaraf yi nga yi nekk ci suratul fatiha yëpp, xaraf yi nekk ci suratul fatiha yëpp, mu ne lim ba lim bu toll noonu. Fatiha lim ba ca nekk yëpp, moo xam ñenn ci borom xam-xam yi ne 129 xaraf la, waaye mu ne 129 yoon xaraf yooyu yëpp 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 na nga xool yëpp na nekk xéewal, doon mbégte, doon leer, nga sotti ko ci kaw yonent bi. Moo tax waxtu Yàlla na nga bindal la ñeel yonent bi adda hurufil fatiha, limi huruf yi nekk ci suratul fatiha bu saaratan mu doon mbég ca moom, min biiri xaybin ci maanaam ci teenu xaybu maatiha bu di aji dog mar. Yàlla na nga bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu toll ne limi xaraf yu nekk ci fatiha yëpp no soppeeku mbégte nga jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam bind ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xapp ko ci kawam rek lépp di xeeti mbégte. Wala nga ne bu saaratan mu doon mbégte moo xamee ne maatiha aji génn la min biiri xaybin bàyyi ko ci teenu xaybu. Teenu xaybu mooy teen boo xam ne dafa defa ndox te nëbbutu, loolu la ñuy wax teenu xaybu. Moo tax buñ delloo ci baatam maatiha ni nga xamee ne noonu lañ ko firee, Buñ ne mattaxa dalwa aw biha mooy imtaaxoo istaxrajaha, maanaam yor na baag bi ba noppi ñoddi ko mu génn indi ndox, kooku la ñuy wax maanaam maatiha. Buñ ne mattaxa kasa minal umri mooy xaarabahu. Buñ ne mattaxa min kutubil ilmi mooy aqsa minha. Buñ ne mattaxatul jaradatu mooy xarrasat zannabaha fil ardi. Buñ ne mattaxal maa'u mooy imtaaxoo istaxrajahu wa aslaha li, maanaam koo xam ne daal daf doon wëgg jël baag bi jël goj bi takk ci, gannaaw bi mu ci takkee ba noppi dugal baag bi ba mu yegg mu wëgg mu ñëw mu gis ndox mi mu xam ne am na ndox, kooku la ñuy wax mattaxal maaw imtaaw istaxrajo wa asla Ali. Kon li sëriñ bi namm fii moo di ne dafa wax ne yow sunu borom Yàlla na nga bindal yonent bi lu toll ni limi xaraf yi nekk ci suratul Fatiha, waaye xaraf yooyu yëpp na doon mbégte moo xamee ne day génn bàyyi ko ci teenu xaybu, nga xam ne loo xam ne dafa nëbboon kenn xamut ko. Su ko defee xaraf yooyu day génnee bàyyi ko ci teenu xaybu, teen boo xamee ne maanaam dafa nëbbu kenn xamut ko. Xaraf yooyu yëpp lu toll lim boobu na doon mbégte moo xamee ne day génn bàyyi ko ci teenu xaybu nga bindal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne waxtu Yàlla na nga bindaloo ñel yonent bi adda hurufil fatiha limi xaraf yi nekk ci suratul fatiha bu saaratan mbir moom mu doon mbégte moo xamee ne maatiha aji génn la min biiri xaybin bàyyi ko ci teenu xaybu, mooy teen boo xam ne kenn xamut ko dafa nëbbatu. Léegi nag lépp xaraf yi na génne foofu su ko defee doon mbégte nga jëmee ko ci yonent bi. Yàlla yow Yàlla woo naa la yaa raxmaanu yow muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna. Dégg nga sël Yàlla na nga julli bi salaam gàndu ko sëlmal ala la si ci kaw yonent bi nga xam ne uwajihu danaa féetale danaa jëmale laxoo ca moom alxilaam samay xalima. Waxoo moom allasi mooy ki nga xamee ne sa moytoo yaa ko tuddee bi ahmada te mooy Ahmad. Wa barikan Yàlla na nga dollik barkeel alayhi ca moom yaa man yow Yàlla mi nga xam ne hum mi daa santees na la. Yow sunu borom woo naa la ci sa tur wi di ismu saat, yow muy xéewalaa koon ñëpp ci àdduna, Yàlla na nga julli ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xamee ne man Sëñ Tuubaa sama xalima du fen di mukk lu dul jëmale naa ko ci yonent bi di ko tagg di julli ci moom. Kooku mooy ki nga xamee ne yaa ko tuddee yow Yàlla Ahmad, Yàlla ko njëkke tuddee Ahmad benn yoon la ñëw ci alquran. Wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Haqiqatul ahmadiya bim juddoogut Ahmad lañ ko daan wax, bim juddoo nag ci lañ ko tuddee Muhammad. Yàlla nga dollee barkeel ci moom Ahmad moomee yow mi nga xam ne yow Yàlla santees na la. Warxam bata yow Yàlla, Yàlla nga ko dollee yërëm. Wa kërim Yàlla nga ko dollee teral. Waxtarim Yàlla nga ko dollee xormaal bilantiha gudul am yemukaay. Man mooy ki nga xamee ne sayriya sama dox bii la ko jëm na ci yow bii ci darajaam xadin taxa daytal baax. Yàlla nga ko dollee yërëm yonente boobu, Yàlla nga ko dollee teral ak a baax. Yàlla nga ko dollee xormaal, xormaal goo xam ne ak teral goo xam ne ak yërëm goo xam ne du am yemukaay mukk. Yow sunu borom subhaanahu wa taala tukki bii ma nekk ci dox bii ma nekk di dox ci yow dong laa jëm ci, waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lay doxee jëm ci yow. Kon ci tukki bi ci la taalife xasida gi moo tax mu ne man laka sayriya bihi xadinta, maanaam daal dox bi muy dox ci Yàlla rek la jëm, waaye lépp da koy jaaree ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tub Yàlla na nga bindal yow Yàlla laxoo jëmee ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam adda hurufil Baqara, limi xaraf yi nekk ci suratul Baqara. Bu saaratan mbir moom mu doon mbégte moo xamee saafiyatan aji sell la, muharrara doon loo xamee lu ñu bind la. Yàlla mboolem xaraf yi nga xam ne ñoo nekk suratul Baqara lim bi nam toll nanga ko def muy mbégte, lépp doon mbégte. Waaye nag mbégte mi bu mu doon mbégte rek na doon mbégte moo xam ne mu sell la, moo xam ne dara raxut ko lurul Yàlla képp. Waaw, muharrar nag buñ ko waxee moom jëmmi muharrar dana tekk maktub. Buñ ne bu ñëwee ci wàllu maqaal muy wax, buñ ne maqaalu muharrara, wax jii kat muharrara la, mooy maktubun, mooy loo xam ne segg nañ ko ba nga xam ne dañ ko war a bind. Maam ne ko wax joo xam ne dañuy gën a bind ko te amuñ ci preuve yu leer, waaye maktub la. Danañ wax itam muharrarun min kulli xubudiyatin, mooy muxtaxun, moo xam ne koo xam ne dañ koo goral. Lu mel ni suñu borom ci làmmiñam mu wax ci alquran ne sayyidi, maanaam ki nga xam ne mooy ki nga xam ne ëmboon doomam ju tedd ja, ini nasartu maa fi batni muharraran fataqabal minni. Yow suñu borom man kat nasir naa li nekk sama biir mu nekk muharrar, mooy loo xam ne lu ñu gorel la, jaam la boo xam ne bu set wicc la. Xannata mi nga xam ne moo ëmboon sayyidatuna Maryama mi jur sayyidina Isa, moo ñaanoon noonu na ko dama bëgg li nekk sama biir nasir naa mu doon muharrar, mooy ko xam ne léppam Yàlla rek lay faree. Kon kooku mooy muxtax, mooy ko xam ne dañ koo gorel. Waaye bu ñëwee ci wàllu maqaal bind mooy maktub, mooy loo xam ne dañ koo bind. Mu ngi noonu. Moo tax mu ne yow sunu borom Yàlla na nga bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu toll ne limi xaraf yi nekk suratul Baqara lépp na doon mbégte yu sell yoo xam ne yu ñu bind la, nga bindal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla yow Yàlla woo naa la yaa raxmaanu, yow muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, yaa raxiimu, yow muy aji yaram ku la soob ci àlaxira. Yaa man yow mi nga xamee ne loxoo ñeel na la albaqa u des wa tarxiimi ak yërëme. Yow Yàlla woo naa la ci sa tur yi di ismu saat. Woo naa la yow mi nga xam ne yow yaay kii xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna. Woo naa la yow mi aji yërëm ku la soob ci àlaxira. Woo naa la yow mi nga xam ne yow rek yaay ki fi sax, ñëpp danañ faatu. Yow yaay ki nga xam ne yaay ki bëri yërmande ki. Say jaam ñi ngi lay mooy posoy mooy Yàlla gune, waaye rek nga yërëm leen rek ngir am ñeewante ci ñoom. Li ma lay defee nag mooy sël Yàlla nga julli wa sallim te dollik sël wal tubaarik te dollik barke. Xaamida, yow Yàlla mi nga xamee ne yaay aji sant ji. Alal la si ci kaw yonent bi nga xamee ne durri xamees na ko la dee naa fu ñun mbindee fi xaamida mu tudd xaamid, mooy koo xam ne day sant boroomam. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga julli ak sëlmal te dollik barke. Yow mi nga xam ne bokk na ci turi mooy xaamid, Yàlla ba tey mooy sant. Waaye santam gépp day dellu ci moom, Yàlla moom boppam lay sant. Su ko defee mbindee fi nag moom ki ñuy sant mooy Yàlla te yonent bi jiitu ci. Moo tax Yàlla na nga julli ak sëlmal te dollik barke Yàlla mi nga xam ne yaay aji sant sa bopp. Na nga julli ci yonent bi nga xam ne ñun bindeef yëpp xam nañ ko, mu doon jaam boo xam ne xaamid la. Dégg nga, dafa bokk ci tur yonent mooy xaamid, mooy ko xam ne day sant Yàlla ci waxtu ne. War xam Yàlla na nga ko dollee yërëm ba kërim, Yàlla na nga ko dollee teral. Waxtarim Yàlla na nga dollee xormaal xayral waraa ngën ci mbindeef. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne waxabta maye nga li ñeel ma bi ci barkeem su waraa saare alquran yi. Yàlla na nga dollee yërëm yonent bi, dolli koo teral, dolli koo xormaal, moom mi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef yëpp. Yow Yàlla mi nga xam ne may nga ma mboolem saari alquran yëpp ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxtu Yàlla na nga bindal la jëmee ci yonent bi adada Ali Imrana, dégg nga limi xaraf yi nekk ci suuratu Ali Imran, bu saaratan mu doon mbégte moo xamee ne tak fii dana ma fegal jami an niiraan mboolem safara yi. Yàlla mboolem xaraf yi nekk ci suuratu Ali Imran yëpp na nga ko bindal yonent bi, na doon mbégte moo xamee ne day dem ci yonent bi di ko bégal ci waxtu ne. Waaye man mii nga xamee ne maa la dagaan nga julli ko ci yonent bi, nga bindal ko yonent bi, na ma fegal mboolem xeeti safara yi, buntu safara yëpp na ma ko fegal. Yàlla yow Yàlla woo naal yaa raxmaan, yow muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, yaa rahiimu tey aji yërëm ku la soob ci alaxira. Yaa malik, yow yaay buur, sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala man ci ki nga xamee ne su mu yaa tuddees na ko Muhammadan mooy Muhammad, Ahmada ak Ahmad, Hamid ak Hamid, bila nihayatin julli goo xam ne du am yemukaay mukk. Wasalliman te Yàlla na nga dollee sëlmal ci moom, wal taqbala te Yàlla na nga ko dollee nangul. Wa barikan Yàlla na nga dollee barkel Ali ci moom fil aali ànd koog ñoñ ña, maa sihaabi ànd koog mboolem ay saxaabaam. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne jamaa dajaleel nga lii ñeel ma mu nan li nga xam ne moo di samay mbébét. Yàlla woo naa la yow mi nga xam ne yaay kii xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku la soob ci alaxira. Yow yaay buur boo xamee ne doo folleeku mukk te moom nguur guy sax moom lépp. Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne yaa ko tuddee Muhammad, mooy ki nga xam ne da nga ko sant ba tey Ahmad, loolu lay tekki. Nga xam ne bépp sifa booy jël mooy afalu tafdil la, mooy koo xamee ne bii ismu maf'ul ci lañ ko tëgg mooy Muhammad. Mooy koo xam ne Yàlla sant na melo biiram yi ak biitam yépp amul benn ayib. Ahmad nag mooy koo xam ne moom Yàlla sant na ko sax laata muy judd, kooku mooy Ahmad. Waaye mooy Hamid, mooy aji sant ji Yàlla. Mu ne julli ak sëlmal goo xam ne du am yemukaay mukk, Yàlla na nga sëlmal ci moom te Yàlla na nga dollee nangu julli ga. Yàlla na nga dollee barkel yonent bi, barkel waa këram ak saxaabaam yépp. Yow Yàlla mi nga xam ne dajaleel nga ba mboolem lu ma doon bébét yëpp jox ma ko. War xam Yàlla na nga dollee yërëm ba këram, Yàlla na nga dollee teral. Waxtarim Yàlla na nga dollee xormaal fii abadin faw Muhammadan Muhammad. Yaa man asala, yow Yàlla mi nga xamee ne dañal nga kabadi li nga xamee ne mooy sama coona. Kabba day tekki njàqar, waaye fii coono la fii tekki. Yàlla na nga dollee yërëm te dollee teral te dollee xormaal faw yonent bii di Muhammad. Yow Yàlla mi nga xam ne coono yi ma nekkoon yëpp dañal nga ko ba mu set wicc ci man. Waxtu Yàlla nga bindal la jëmee ci yonent bi. Sala Yàlla na nga julli Ali ci yonent bi. Allah yow Yàlla fil ali ànd koog ñoña wasan bi ak saxaabaam ya waman walaahu ak képp koo xam ne dana méngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Adda hurufi suuratu nisaa yi, limi xaraf yi nekk suuratu nisaa yi yëpp bu saaratun mu doon mbégte ca moom taati goo xam ne day dikk ba faw bilaay nasaa yi ci lurut ak yéex. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga bindal jëmee ci yonent bi, Yàlla na nga julli ci yonent bi, yow Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamee ne méngoog nag ñoom, mooy li fi saxaaba yi nekk war nga fi nekkee. Na nga ko bindal nag mboolem sóoratu nisaa yi xaraf yi ci nekk yëpp, waaye na doon mbégte moo xamee ne waxtu wu ne day jolli di jëm ci yonent bi ci lurut ak yéex. Waxtu wu ne xaraf yëpp day doon mbégte rek di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xuddoos yow Yàlla muy sellaakoon bi, kun Yàlla na nga nekk musa leen di aji julli ala nabi ci yonent bi, Muhammadin turam mooy Muhammad ma salaamin gu ànd koog sëlmal tayibi goo xam ne aji bonni la, mooy aji teey la ci ak xet. Waali Yàlla na ko julliwaale ci waa kër Musaa bi ak saabaam ya wa barikaata, Yàlla na ko dolli barkeel. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne bii ci dara jàmm moo tax lastu ura ulaaxi du ma dajeeg mukk man Sëñ Tuubaa faarika koo xamee ne aji bañ la ma. Yow sun borom, yow mi sellaa kon bi te tëqoo dara, bokk na ci turam ya. Na nga nekk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo ki, turam mooy Muhammad. Julli gu ànd ko sama goo xam ne day amee gilli xeet gu neex, xet gu neex goo xam ne day gilli gu teey. Na nga julli wàlle ci waa këram ak saabaam ya te Yàlla na nga dolli barke yonent bi. Yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne ci dara jaay yonent bi ci nga ma defalee képp koo xam ne daf maa bañ dootu daje waa ak man, dootu daje ak man mukk, mucc naa ci moom. War xam Yàlla nga dolli yërëm yonent bi wa karim te Yàlla nga ko dollee teral waxtarim Yàlla nga ko dollee xormaal Muhammadan turam mooy Muhammad. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne lastu ulaaxi déet may daje mukk bi ci dara jaam kamada li nga xamee ne moo di njàqare. Yàlla nga ko dollee yërëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nga ko dollee teral, Yàlla nga ko dollee xormaal moom mi nga xam ne mooy Muhammad. Yow Yàlla mi nga xam ne su ma demee ba dootuma dajeeg njàqare, mucc naa sama digganteeg noonu ci xeeti njàqare yépp, yaa ma ko defalee ci barke bi yonent bi. Waxtu bi Yàlla na nga bindal loxo jëmee ci yonent bi adda hurufil maida, limi xaraf yi nekk suratul maida bu saaratan na doon mbégte moo xamee ne te jullubu tajlubu danañu bijjil xayra faida ngën ci ay njëriñ. Yàlla na nga bindal jëmee ci yonent bi suratul maida xaraf yi ci nekk yépp na doon mbégte nga bindal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy dem ci moom rek ci waxtu wu ne. Nga xamee ne ñun Sëñ Tuubaa ñun ñu ko sàkku ci yow lépp ngën ci njëriñ yi ci moom la ñuy indil, moom la ñuy bijjil, moom la ñuy xëccal indil ñu ko. Salaamu yow Yàlla muy jàmm te koo jàmmal mu am jàmm. Sa leen Yàlla nga julli wa salim te salmar sarmada faw ala nabil anbiya yi ci ki nga xam ne mooy yonentub yonent yi Ahmada turo mooy Ahmad. Wa Ali Yàlla nga julli waale ci waa këram wa sahbi ak saabaam wa barika Yàlla nga dolli barke alayhi ci kawam. Wa mu Yàlla nga far maa lépp loo xamee ne nabastu sànni woon naa ko taarika di aji bàyyi ko. War xam Yàlla nga ko dollee yërëm wa karim te Yàlla nga ko dollee teral waxtarim te Yàlla nga ko dollee xormal. Muhammadan turam mooy Muhammad. Yaa baqiyan yow aji des ji nga xamee ne lay say saalu doo doñ mukk. Sama daa doon kilifa gu ñëpp jëmale ajo te jublu aju jëm ci kenn. Yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaay salaamu, bokk na ci turam yi mooy ki am jàmm. Waaw, te képp kum jàmmal mu am jàmm. Yàlla nga sax dàkk julli ak sëlmal ba faw ci yonent bi nga xam ne mooy yonentuk yonent yi, maanaam mooy njiital yonent yëpp, turam mooy Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam, Yàlla nga ko dolli barke. Lépp loo xam ne sànni woon naa ko bàyyi ko jaayante ko yow na dootuma ci dellu, nang ma ko fàttaloo, nang ko far, nang ko dindi ci man. Yàlla na ko dolli yërëm yonent bi, Yàlla na ko dolli teral, Yàlla na ko dolli xormaal moom mi nga xamee ne turam mooy Muhammad. Yow Yàlla mi nga xamee ne yaay ki fee sax te doo faatu, yow yaay ki nga xamee ne doo dañ mukk doon samadu, mooy ku ñëpp jëmale aju te jubloo aj jëm ci kenn. Waxtu bi Yàlla na nga bindal loxo jëmee ci yonent bi alayhi, Yàlla na doole nekk ci moom yonent boobu taslima ka sa dollik teral ak dollik wóolu. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne yahuutu da nga peeg jumlati mboolem seen himaaka ci li nga xam ne moo di li nga xam ne moo di sa kaaraange. Yàlla nga bindal yonent bi, yonent boobu ma wax la nga bindal ko mooy maa ngi dagaan ci yow sa julli ak sëlmal nanga ko sotti ci kawam, yow mi nga xamee ne lépp lu ma am yaa koy xaar ci sa kaaraange. Kon nag maa ngi lay ñaan waktub lu alayhi taslimaka yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yahuutu da nga peeg jumlati mboolem seen himaaka sa kaaraange. Jumlati lépp lu mu am rek mooy loolu, mooy jumlati mboolem li mu am rek himaaka sa kaaraange. Kon Sëñ Tuubaa dëggal na ne lépp lu mu am rek Yàlla moo koy aar, moo koy kaaraangel. Li wax na mu bindal ko mooy hadda hurufi suratil an'ami busaaratan bil amni kullu ami. Mu ne na nga bindal yonent bi hadda hurufi suratil an'ami, li mi xaraf yi nekk ci suratul an'am busaaratan ci mbégte bil amni ànd koog sécurité kullu amin wépp xat. Mu ne Yàlla li may dagaan ci yow nga julli ko ci yonent bi, nga bindal ko yonent bi mooy suratul an'am bépp xaraf bu fu mën a nekk rek bindal ko mbégte mu jëm ci yonent bi. Waaye xaraf wu ci nekk bu ànd koog mbégte na ànd koog sécurité ci wépp xat na nga koy defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy fekk ca Madinatu Munawwara. Moominu yow Yàlla muy aji wóoruloo sab jaam bu la neex. Salliyan Yàlla nga sax dàkk julli wa salliman tasalman ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin trop mooy Muhammad aynil ola mooy jëmmi ka. Wa barikan Yàlla nga barke la fi abadin faw alayhi ci moom bi kulli saxsin ànd ko bépp jëmm muxtamin ku di aji waral ak askono xom la dexi fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla woonaal yow bi nga xam ne yaay aji wóoruloo sab jaam bu la neex. Yàlla nga sax dàkk julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad mooy jëmmi kawe. Kawe genn rek la mooy yonent mooy buntu bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nga barkeel faw ci kaw yonent bi ànd ko bépp jëmm joo xamee ne dafa jël léppam jébal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci lay xatte woo fa yonent bi tënku foofu la tënku. Gannaaw boo barkelee yonent bi na nga barkeel kooku. War xam Yàlla nga doole yërëm yonent bi wa karim te Yàlla nga ko doolee teral. Waxtarim Yàlla nga ko doolee xormaal Muhammad ak nga xam ne turam mooy Muhammad.
Yaa xayra mahbudin, yow ngën ci ku ñuy jaamu koo xamee ne obida jaamoos na la bi sukrin ci ak cant. Yàlla nga doole yërëm yonent bi. Gis nga saa bu julli ci yonent bi rek dana indi warxam wa karim waxtarim muhammada. Kenn mostu gis lii. Yàlla nga doole teral yonent bi, Yàlla nga ko doole xormaal moom mi nga xam ne mooy Muhammad. Yow Yàlla mi nga xam ne képp ku ciy jaamu yaa ca gën na xam Yàlla rek lañu war a jaamu, moom rek lañu war a jaamu, waaye am na ñeneen ñuy jaamu ay xeer ak doj ay mbindeef. Waaye nag lépp lu ñuy jaamu rek Yàlla ci gën. Loo jaamu lu dul Yàlla rek lor la lay gën a def ci jëriñ la. Yadduhu laman daruhu aqrabu min naf'ihi la biisal mawla wala biisal asir. Moo tax ma ne ko woonaa la yow ngën ci ku ñuy jaamu koo xamee ne jaamu gi yëpp dañ ciy sukkandiku rek ci sant la, ndax Yàlla kenn mënu koo sant dëgg dëgg dëgg. Bam la bindee nii rek wallahi mënoon laa bind ngay fas, mu bind la ngay nag, mu bind la leneen, waaye melokaanu doomu aadama rek ahsana suwari la, gën caa rafetum bind la ñu bindi. Kenn ku nekk bu jaawaloon sa tànk yi konoon danga ñaaw, wala sa bët yi mu def ko fële sa gannaaw gi wallahi dana ñaaw. Waaye gis nga melokaanu wi ñu bind loolu rek, maanaam ñun mënuñ koo sant Yàlla, maanaam ci taar bu ñu bind rek gën a lañu ci kaw mboolem bindeef yi su fekkee baax nañ. Wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Kon dëgg-dëgg ñun mënuñu sant Yàlla bu jot ko. Waxtu bi Yàlla nga bindal loxo ñeel yonent bi, sala Yàlla nga julli alay ci yonent bi allahu yow Yàlla, fil ali ànd koog ñoñ ña wa sahbi ak sahabaam ya wa man walaaw ak képp koo xam ne dana méngoog yonent bi salaay salaam. Yow sun boroom Yàlla na nga bindal yonent bi, Yàlla na nga julli balaa ngaa bind, Yàlla na nga julli ci moom ba noppi julli ci waa këram ak saxaabaam ak képp ku méngoog ñoom. Yàlla na nga ko bindal adada xurufi suratul Laxraaf yi, mboolem limi xaraf yi nga xam ne dañoo nekk ci suratul Laxraaf bu saaratan na doon mbégte moo xamee ne tax wi danaa ci làqe man Sëñ Tuubaa munal asraaf yi mbébétug way tedd ña. Yàlla li ma lay ñaan mooy Yàlla na nga bindal mboolem xaraf boo xam ne mi ngi suratul Laxraaf rek, na nga jël xaraf wa soppi ko mbégte, su ko defee nga bindal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag nga xam ne man Sëñ Tuubaa mboolem asraaf yi mooy ñu tedd ñëpp, seeni mbébét lañ doon mbébét ci seen borom te amuñu ko, ci laa koy làqee. Kun Yàlla na nga nekkal yaa muhaymin yow mi aji jàkkaarloo lépp, musaliyan mbir moom ngay aji julli bila nihayatin gudut am yemukaay ala basirin ci kaw aji bégle ja nga xamee ne xubila nangu les nga ko. Wasalliman Yàlla nga sëlmal, wa barikan Yàlla nga barkeel Ali ci moom fii his bi moo kuréelam ba waman jara ak koo xamee ne daw na ilayhi jëm ci ñoom. Yàlla yow mi muhayminu, yow mi nga xam ne dangaa jàkkaarloo lépp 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 te kenn jàkkaarloo wut ak yow. Maa ngi lay ñaan Yàlla ngay nekkal yonent bi, Yàlla ngay julli julli gudut am yemukaay ci yonent bi nga xam ne mooy aji bégal ñi ko gëm ci aljana, mooy ki nga xam ne nangul nga ko mboolem xeeti jaamu yi nga xam ne moom la lay jaamu. Yàlla na nga sëlmal ci moom, Yàlla na nga ko barkeel moo kuréelam ba ak képp koo xam ne jaar na fa kuréelam ba jaar, loolu mooy oman jara ilayhi. War xam Yàlla na nga ko doole yërëm wa këram, Yàlla na nga ko doole teral, waxtarim Yàlla na nga ko doole xormal muhammada moom Muhammad. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne yahuutu da nga peeg man képp koo xamee ne ixtamada sukkandiku na alayka ci yow. Yàlla nga doole yërëm yonent bi te dolli koo teral, dolli ko xormal moom mi nga xam ne mooy Muhammad. Yow mi nga xam ne da nga peeg mooy da nga aar wër nomba képp koo xam ne sukkandiku na ci yow ba lépp luy lor dana ci mucc. Waxtu bi Yàlla nga bindal loxo jëmee ci yonent bi, sala Yàlla nga julli Ali ci yonent bi allah yow Yàlla fil ali ànd koog ñeñ ña wasax bi ak saxaabaam ya wa man waalaaw ak képp koo xam ne dana méngoog moom. Nanga ko bindal nag adda xurufi surati lan faali limi xaraf yu nekk ci suratul Anfaal bu saaratan na doon mbégte moo xam ne tux lii day yëkkatiku rek di kawe bila isfaali ci lurut ak suufe. Yàlla na nga bindal yonent bi, Yàlla na nga julli ci moom bala nga ko bindal, julli waalal ci waa këram ak saabaam ak képp ku méngoog ñoom. Yàlla na nga ko bindal nag mboolem suratul Anfaal xaraf ya fa nekk yépp, na nga ko soppi mbégte moo xamee ne da nga koy bindal yonent bi, nga xam ne mbégte mi day jàllar bi ku di yëkkatiku di gën a bëri di gën a yéeg te du suufe mukk yow borom bi subhaanahu wa taala. Asiisu Yàlla mu di aji tedd, sali Yàlla nga sax dàkk julli wal tusulim te sëlmal sarmada ba faw ala nabi ci kaw kañu solo ko ala Arabi kay ko juk xarab ka ahmada turo mooy Ahmad. Yow Yàlla mi asis doon ku tedd, Yàlla nga julli te sëlmal faw ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga jox xam-xamu nu ba noppi yónni ko, mooy ko juk arab, ndax ci arab yi nga ko yónni woon. Ba yàgg woote bi nag suñu borom wax na ko dee ko nëbbu, waaye bam soobee Yàlla mu ne ko fas ndax bi maa tuumuru yulli ko ci ñëpp xappati liñ la li nga xam ne dañ ko denc ci yow. Mooy ko juk arab, ndax ci arab yi ci la juddoo, moo gën ci arab yi, turam mooy Ahmad. Wa ali Yàlla nga julli wàlla ci waa këram wa bi ak saxaabaam wa barik Yàlla nga dolli barke alay ci moom. Yaa musansiyaan yow mi nga xam ne aji dàqal nga ma li faariki ñeel koo xamee ne aji bañ la ma. Yàlla gannaaw boo jullee ci waa kër yonent bi ak saxaabaam ya, Yàlla nga ko dolli barke yow mi nga xam ne yow Yàlla képp ku ma doon bañ yaa ma ko sëril, yaa ma ko dàqal ba mu sëri ma. Gis nga noonu la toppee turu Al asmaaullahi husna ma nga tàmbaloon ci rahmaanu ak rahimu maliku qudusu salaamu muuminu muhayminu mi ngi ci asiisu. Léegi nag mi ngi ciy teg jabaaru. Wasal Yàlla nga julli te saa bu ne wasal Yàlla nga julli rek tur Yàlla lay indi wacca topp. Te bu jullee ba noppi dana indi warxam wa karim waxtarim xayral wara yaa xayra baarin naka noonu ak yem cay teg yépp. Saa bu jullee ci yonent bi indi turu bokk ci al asmaul husna rek da nga gis ne day julli ci yonent bi ba noppi. Bu jullee ci yonent bi indiwaat warxam wa karim waxtarim xayral wara. Loolu mel ni ku nekk ci gàmmu rek. Ndeysaan damay fàttali ko barsandiyu bi rek. Mu ne wasal Yàlla nga sax dàkk julli yaa jabaar yow mi aji am kattan ji bi taslimi gàndu ko sëlmal. Ala la si ci yonent bi nga xamee ne xat xaada womat na li jëmee ci man olloomi samay xam-xam. Sayidina kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa barik Yàlla nga ko dolli barke. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yuquudu da nga womat li jëmee ci man xayra faariki koo xamee ne du aji bañ. Mu ne Yàlla Yàlla na nga julli yow mi nga xam ne yow yaay ko am kattan ki. Ku bari kattan Yàlla rek mooy ki am kattan mooy mbër dëgg-dëgg kooku mooy jabaaru. Jullil julli gaandi ko sëlmal ci yonent bi nga xamee ne yonent bi moo ma womatal xam-xam bi ma koy taggee di julli ci moom. Yonent bi moo ma koy womatal. Xam nga li gën a neex nag mooy ki ngay julli wala nga di ko tagg maanaam nga xam fi nga koy laal xam fi nga koy jaar. Xam nga oloomi wa arfaani bikallahu qaada illa ya fa antal muntaxa wa samay son. Yàlla moo njëkk a woon sëriñ bi ni muy taggee yonent bi. Yonent bi ba noppi nag di ko yenkewal xam-xam ya di ko wax nam koy taggee. Li gën a neex mooy loolu. Xam nga gaa yi dañuy làmbatu bu ñuy tagg yonent bi kenn ku nekk xel. Sëriñ Tuubaa nag foofu la leen fekkoon na leen wa ma madaxtu ko nubalaa yi du ma taggee yonent bi comme ni ko borom xale di taggee déedéet. Foofu la wuteeg ñëpp. Moo tax mu ne yow mi ajam kattan Yàlla na nga julli julli gàndu ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xamee ne moo ma womatal samay xam-xam yi ma koy taggee di julli ci moom. Kooku mooy sunu sang turam mooy Muhammad Yàlla na nga ko barkel. Yow Yàlla mi nga xam ne danga ma womatal koo xamee ne du aji bañ. Yàlla dàqal na ko ñu ko bañ. Léegi nag ñu ko sopp rek la koy womatal. Moo tax mu ne ko yaa man yaquudu li xayra fariki. Buñ na fariki waxoon naa leen mooy jigéen joo xam ne dafa bëggutul jëkkëram da koo bañ. Xam ne moom kooku moo xaraam na ci moom. Dootul sëyiteeg moom mukk. Mbañal mu def naan foofu la yem. Waaw muy noonu. Waaye nag gis nga itam dañuy natt ci mbëggeel góor ak jigéen gu bëggante. Gis nga mbëggeel gi nu muy taree kenn mënu leen di tàggale. Bu fekkee dëgg la Yàlla rek ko lal. Du alal du lenn waaye bëgg rek te Yàlla tax. Kooku moom bu amee rek dara mënu leen di taxale. Waaye koo gis mu bëgg rek te Yàlla taxul rek alal a tax wala ëdduna tax wala nangama tax diwa tax lu mu yàgg-yàgg da ngeen bañante. Yàlla nañu ci Yàlla musal. War xam Yàlla nga dolli yërëm wakarim te Yàlla nga dolli teral waxtarim te Yàlla nga dolli xormaal xayral waraa ngën ci mbindeef. Yaa xayra baari in yow ngën ci aji bind ji nga xamee ne baraakoog bind na ko wasawaraata mu melal ko ci melo wi gën a rafet. Yàlla Yàlla nga dollee yërëm yonent bi Yàlla nga ko dollee teral Yàlla nga ko dollee xormaal moom mi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef yëpp. Yow mi nga xamee ne yow yaay ngën ci aji bind joo xamee ne yaa bind yonent bi ci melokaana wa jikko jëg bind bi yëpp dëppoo rafet mboolem bindeef yëpp moo ci gën a taaru ci melokaanu bind ak jikko. Kooku mooy yaa xayra baari in bara wa sawara yaa xayra baari in yow woonaal yow ngën ci aji bind ji nga xam ne bara ko bind na ko ay bara a wa sawara ta mu melal ko ci melokaan bu rafet. Waxtu bi Yàlla nga bindal la jëmee ci yonent bi sala Yàlla nga julli alay ci yonent bi allah yow Yàlla saa bu ne bindal rek da ngay dégg mu julli ci yonent bi julli ci waa këram ak saaba ba noppi doo ko wax nag lam wax Yàlla mu bind ko. Moo tax waxtu bi Yàlla nga bindal loo ñeel yonent bi dégg nga. Sala Yàlla nga julli alayhi ci yonent bi allah yow Yàlla fil ali ànd koog ñoñ ñëw bi ak saxaabaam ya waman walaaw ak képp koo xam ne dana méngoog moom Yàlla na nga ko bindal xadda xurufi limi xaraf yi nga xamee ne xat xawat xaa làq na leen tawba suuratu tawba. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne saxaabi sama dem la jëm na ci yow wal aw ba ak dellu ga. Yow Yàlla Yàlla na nga bindal bala ngaa bind nag Yàlla na ko julli ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam ak képp ku méngoog ñoom. Suuratu tawba mboolem xaraf yi mu làq yépp na nga ko bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam no doon mbégte nga bindal ko yonent bi. Yow mi nga xamee ne bu ma nekkee ci tukki bi di dem wala bu may dellu sama réew yépp ci yow rek laa jëm si. Sama dox bi lu muy bëri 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 jëw mu ci benn noon jëw mu benn dëkk ci yow rek laa jëm si. Yaa mutakabir woo naa la yow mi nga xam ne yaay aji rëy ji adim Yàlla na nga saxal salaata julli ala la si ci yonent bi nga xamee ne xat sax sax dàq na alxulaata way bañ ya. Sayidina kooku mooy sunu sang yi sayidina kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad wasallam Yàlla na nga ko dolli sëlmal ca moom. Wa ali ak ñoñ ñëw sama bi ak saabaam yi wa alimi Yàlla na nga ko dolli xamal. Warxam Yàlla na nga ko dollee yërëm wa kërim Yàlla na nga ko dollee teral waxtarim Yàlla na nga ko dollee xormal Muhammadan ka nga xam ne mooy Muhammad. Wa barikan Yàlla na nga dollee barkeel Ali ci moom. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne xumida santees na la. Yow sunu borom yow yaay aji rëy ji. Moom la waxoon ne képp ku ko xëccoog man ma sëlëb la sama safara manoo ci dara.
Rëy moom Yàlla rek la jig. Ku ko def ku dul Yàlla rek moom safara fas safara ngay dëkk. Ndax lay firndeel ne rëy baaxut mooy da ngay xam ne safara nga jëm. Waaw, safara rek mooy sa dëkk, waaye ku rëy du dem aljana mukk. Waaw, ku rëy du dem aljana mukk. Waaw, ndax boo rëyoon su fekkoon ne yaay ki rëy da nga dem aljana, waaye ku rëy mënoo dëkk aljana parce que safara rek moom nga mën a dëkk. Ndax da nga doon jaay ne da ngay rëy rëylu, waaye rëy moom defoo ko, Yàlla rek rëy. Asamaan yeeg suuf yeeg fépp Yàlla moo fi nekk. Walul kibriyaa fi samaawaati wal ardi wal azizul hakiim. Woo naal yow mi nga xam ne yaay aji rëy ji, na nga saxal julli ci yonent bi nga xamee ne ñi ma bañoon ñëpp moo leen dàq, sëril ma leen, kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Na nga dolli sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yi, sëlmal ci ñoom, te Yàlla na nga dollee xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu ne muy xam mbir yi. Yàlla na nga dollee yërëm yonent bi, Yàlla na nga ko dollee teral te dolli ko xormaal. Moom mi nga xam ne turam mooy Muhammad, Yàlla na nga ko dollee barkel. Yow Yàlla mi nga xamee ne santees na la, sant yëpp ci yow rek lay dellu. Léegi nag mu tëj xasida gi de wabsirhu taxdaada hurufi yunusi yaa baqiyan ladayhi kulli ma nusi. Wabsirhu, Yàlla na nga ko bégal, taxdaada hurufi yunusi, limi xaraf yi nekk ci sóoratul yunusa, yaa baqiyan, yow Yàlla mi fee sax te doo faatu mukk, ladayhi kook nekk na fa moom, kulli sama lépp ma nusi te déet ma koy fàtte. Yàlla mboolem xaraf yi nekk sóoratul yunusa na nga ko soppi mbégte, boo ko soppee mbégte ba noppi bindal ko yonent bi, di ko tuur ci kaw yonent bi. Yow mi nga xam ne sama lépp dama la ko jox te duma ko fàtte. Boo doon ñi nga xam ne da ngay dégg tey ñi ne jox naa sama lépp Yàlla, suba suba ñi fàtte ko ca sax sax, wala mu neex leen duñ ko fàtte. Lu ëpp ci nit ñi noonu la ñuy def. Waaye sëriñ bi mu joxe léppam Yàlla daf ko dugal ci buntub jaayante, nga xam ne dootul fàttati mukk Yàlla, loolu dafa xaraam ci moom. Moo tax mu ne ko woonaal yow aji des ji nga xamee ne nekk na fa moom, sama lépp jox naa ko te duma ko fàtte. Heure bu ne damay gën a feddali jox gi, feddali rek. Moo tax boo déggee muy wax Yàlla naan ko jox naa la lii, xasida goo dugg da koy feddali rek. Waaye fekk na moom bu ko neexoon sax du ko bind, ndax jox na ko Yàlla bu yàgg, signé na ko moom te du xàcc. Kon gis nga xasida gi, defe naa ne lam ca waxoon rek loolu la. Xasida gi kon moo gën a rafet, bu ne la moo gën a rafet jànq boo xamee ne mostu gis góor, moo gën a rafet jigéenu wóorul ay ni dañ koy ñee ci taar. Waaye ñi nga xam ne ñoo dàq wax ci julli ci Yonent bi, dàq tagg, buñ gisoon xasida gi dañuy wedam, war nga ko mën a gëm, ndax gis nga lam ci wax. Waaye bu la waxee wurutu yàquut itam, lu muy rafet rafet, xasida gi gàccal na ko. Jongo ba yi nekk seen biir bergen yi, xasida gi moo leen di may taar, war nga ko mën a gëm. Ndax gis nga nim ko rabbee rek lu tumuranke la. Indi saaru alquran lu mel ni Baqara, Ale Imran, Nisaay, Maayda, Lanaam, Laxraaf, Lanfal, Tawba, te Faatiha njëkk ci, muy juróom-ñeenti saar yoo xam ne benn bu ci nekk seeni xaraf lay ñaan Yàlla mu bindal ko yonent bi, nga xam ne xaraf yi day soppiku mbégte, Yàlla di ko bindal yonent bi. Dégg bu paree ne bu julli ba noppi santaale li ko Yàlla defal, maanaam li ko Yàlla defal da koy santaale ci biir gannaaw bi mu jullee ba noppi, ñaanal yonent bi saar woowu nga xam ne moom la wax suñu borom bindal ko yonent bi na doon xaraf yépp. Waaye balaa mooy ñaan Yàlla na ko bindalal yonent bi, day julli ci yonent bi ak waa këram ak saabaam ba noppi. Gis nga xeeti rabbin wi bu ne la kon li mbubu si gën a rafet ci xeeti julli ci yonent bi ak tagg mooy xasida gi, war nga koo mën a gëm. Waaw, te nii yëpp ngay fekk ci xasidaam ñi demee nii, da ngay demaat ci geneen xasida fekk mu wute gi gën a rafet gii. Loolu mooy ki noppi diggante ak boromam, nga xam ne mbindam kenn du ci xool benn virgule di gis ak yàq-yàq. Lépp boromam nangu na ko, lépp sant na ko. Xasida gi firnde la ci ni mu ko tëggee lu rafet la. Waaw, waaw, waaw. Nga xam ne tajuudu bil qadaa wal asaay, nga xam ne day maye añ ak reer. Waaw, nga xam ne jigéenu xurul ay nii mooy seen ñam wu ñuy añee di ko reeree, ci di ko woyantoo te di ko lekk, muy leer goo xam ne dañ koy woyantoo di ko lekk. Loolu kon kéemaan la. Waaye jigéen wurul ay nii xasida gi taaru gi mu taaru, maanaam dañ koy ñee. Taar bi xasida gi am, jigéen wurul ay nii sax maanaam dañ ko ci ñee. Waaye ñi mën a wax ñëpp di mën a julli ci yonent bi, ñi dàq nas mu dàq wisar ci julli ci yonent bi ak tagg ko, maanaam buñ gisoon xasida gi dañuy wedam. Lépp mu tuddee ko samaytuhoo fatal badihel baaqi fii xidmati raqi ila tibaaqi. Te xasida goo dem nag da ngay fekk taggin wi gën a rafet, woyin wi gën a rafet, uslub bi nga koy taalif itam ak ci waxtu jafe woowu, te xasida gi du tee mu mel nam war a mel ci rafet, ci togg gu ñor, dégg nga, te ci biir noonu yi la koy fekk. Kon lépp rek ngir jubóog boromam subxanahu wa taala, xelam mi jël ko sànni ko ci Yàlla, xolam ak xelaatam cëram lépp jël ko jébal ko boromam ci jaamu ko ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, kon lii moo doon xasida gi nga xam ne mooy Fathul Mukarrami, dégg nga, badihel baaqi fii salaati alal mukarrami, fii salaati alal mukarrami. Waaw, noonu la ko tuddee. Waaye du tey bi mu ñëwee ci biir xasida gi mel na ni soppi na tur wa, waaye ba tey wenn tur rek la, ndax tiitar bi dafa wax ne Fathul Mukarramil baaqil badi fii salaati alal mukarramil badi. Waaye bi muy wax lim ko tuddee dane samaytoo Fathal badihel baaqi fii xidmati raqi ila tibaaqi, ba tey benn la.
Ndax bi muy wax samaytoo fatal badien dafa indi turu mukrim, turu mukrim, waaye tiitar bi ni mu tudd mooy fathul mukrim, nga xam ne aji terale ji boo bëggee mu teral la, hubbil la buntu xéewal yi, mooy xasida gi. Mu tuddee ko fatal badihel baaqi fii xidmati raqi ila tibaaqi, lépp di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom mi nga xam ne moo yéegoon ci kaw alburaax naaw jëm asamaani juróom-ñaar. Mbokk yi, kon xasida gaangoog moom lañ doon jàngat ak yéen. Yal na Yàlla defal nu dégg ak topp, defal nu tawfiq tey te nangul nu ko. In uridu illa islam mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.